Rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taal yi, yéen ngi ànd ak Baye Yaatal TV fii ci Mbàkke Kajoor ci le 14 août 2021 ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall bi nga xamante ni moom la am ci Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor nag, bu ñu la ko waxee, daanaka mooy cosaanu yoonu murit. Cosaanu yoonu murit nag, saa boo déggee ñu ne Mbàkke Kajoor, daanaka mooma. Waa Yaatal TV ànd ak Serigne Cheikh Fall borom ndigal mi nga xam ne mooy borom jamono, mooy borom fépp, mooy borom lépp rek. Ñëw fi nag am fi kër gu mag a mag, jàkkaarloo fu ñu doon wax nga xam ne mooy ngi gis nag Cheikh Ibrahima Fall fi la daje woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Mën nañ laa wax sax fii la joxe woon ak boppam ci histoire, ci la nit ñi wax. Sëriñ bi nag ñëw ba nga xamante ni li jàkkaarloo ngi gis barab bi nekk noonu, fu nit ñi def ko barab boo murite boo xamante ni tey dañ ko defar ngi gis moo nekk noonu. Sëriñ bi ñëw ba dend kër gi, ut fi ba dend ak barab bi, ëmb ko, defaat ki fa kër goo xam ne këru 100 mètre carré la. Bon nag kër gi nag moo nekk noonu tey ngeen jàkkaarloo mi kër Serigne Cheikh Ndigal Fall gi nga xam ne moo nekk Mbàkke Kajoor. Ngeen ànd ak waa Yaatal TV. Yéen ñi nga xam ne yéen bàyyi xel Yaatal TV te ngeen bëgg ko fonk ko, di leen abonné te aimé. Yéen ñi nga xam ne am ngeen ko itam, di leen jël lien bi di ko envoyé te seen xarit te leen ñuy abonné, ñooy tax lépp loo xam ne ni ñu ngi koy dox ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall gi rek du leen ëmp benn yoon, ndaxte loolu mooy tax rek ngeen mën koo kii. Fu ne nag ba léegi ñu ngi dugg ànd ak yéen fii ci Mbàkke Kajoor, bàyyi leen. Tabax boobu ngeen di gis tey mooy tabax bi nga xamante ni fii la Serigne Touba daan wéetalee suñu borom di fi jàngi alxuraan. Tabax bi nag Yàlla def na bokk na ci biir kër Serigne bi nga xam ne ni ba ñu joxee sëñ bi këram, Serigne Sidi Maxtaar moom moo ne ko woon boole waale ko ci tabax boobu. Tey mën nañ laa wax ne fii la sëñ bi daan wéetalee borom. Tey ci kanam tuuti sax fi la def maam Cheikh Rafa saa bu sëñ bi fatuwaan dugg ci tabax bi tey dem na dem ci kanam, am na génn guy goo xam ne fa la maam Cheikh Rafa daan ci kare ba asamaan set. Bon nag li ngeen di jàkkaarloo tey mooy Mbàkke Kajoor. Xam naa dañuy dugg ci biir tabax bi ngeen xool ak fi nga xam ne sëriñ bi fi la daan wéetalee sunu borom. Bon ñi leen jaajëfal baax. Fii nag mooy yoonu murit, fii nag mooy cosaanu murit, fii nag mooy lépp. Ci kees gi nga xam ne moom leen doon présenté mi néeg bi ngeen di jàkkaarloo mooy néeg bi nga xamante ni Serigne Touba saabu nekkaan fële sa ngi gis ba bàyyeekoo fa, fii la daan wéetalee boromam, di fi jàng alxuraan, di fi daan def yi muy def. Moo nekk noonu tey mooy barab bi nga xamante ne tey daanaka jëma yi nga xamante ni sax ñi ngi koy jox sëñ bi, fekkoon nañu tabax ko tabax bu jekk ba wërale ko, waaye tawfeex ak def lu baax ak pësteef ak bëgg Yàlla dina tax lépp loo xam ne Yàllaa ko moom rek dala koy jagleel te du la jafe. Muy Serigne Cheikh Ndigal nag loolu da ko yomb lool ba nga xamante ni moom ba ñu ñëwee di ko jox kër gi, fekkoon nañ kër gi sëriñ bi defee ko ba mu jekk, waaye dina ko dugalaale ko si biir kër gi, ndaxte xam nga ne liggéeykatu Yàlla nga, ku bëgg Yàlla nga, ko fonk Yàlla nga, dara jombul la. Moo tax barab bi nga xam ne si nii te barab bi nga xam ne moom la sëriñ bi daan toog di fi jaamoo Yàlla, di fi jàngi alxuraan, bañ def ko jàkka fu ne bu ñu yeggee si dañ ko gis. Barab baa ngi nii. Sëñ bi nag taawul teewul ñàkkaat defaat na fi ay garab def ko noonu, waaye lii tey nii lañ ko fekkoon. Waaye nag kër gi buñ leen koy wan yaatu na lool. Ba léegi ñi ànd ak yéen ba si biir barab bi moo nekk nan, bunt bi nag moo nekk nii, ngeen ànd ak waa Yaatal TV. Ak jamono yi nga xamante ni yegg si nañ si biir barab bi nag, barab baa ngi noonu ngeen jàkkaarloog moom ak nga xamante ni tey jàngu koy alxuraan lañ ko def, jàkk lañ ko def, lépp lañ ko def. Nga xam ne ginnaaw bi fi sëñ bi daan jaamoo Yàlla, ndaxte sëriñ bi moo nekk loo xam amul loo amul li muy fu muy jaar muy réer wala fu muy toog te duñ ko taral. Moo tax itam barab bi dañ ko mujj def jàkka, miir woon comme jekk. Waaye ginnaaw ba loolu amee nag, jamono sëñ Sidi Moxtaar ñëw wax sëriñ Cheikh Ndigal Fall ni ko dama bëgg ngeen dundal fii nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor, nga xam ne ñaari mag ñi fi lañ daje woon te ñaari mag ñi ñooy yoonu murit. Sëriñ bi def fi université boo xamante ni jàngu koy alxuraan la muy daara, ñu jox ko sëriñ Cheikh Jëmbu Fall, wëlbatiku waa joxaat sëriñ bi moom itam kër gu mag a mag. Kër gi nag sëñ bi dafa amul jagle, mooy fu daan sëñ bi di wéetale Yàlla, fu nañu def ko jàkka lañ ko joxaale. Bon nag jërë ngeen jëf, bàyyi ñu leen ngeen ànd ak waa Yaatal TV. Ñu ngi nii dugg nañ ci biir barab bi, siyaar nañ ba pare. Ñun waa Yaatal TV ñu ngi génn wanaat leen lu xew ci biti, ngeen bàyyi ko xel bu baax, di ñaanal Serigne Cheikh Ndigal Fall gudd fan gu ànd ak wér. Xam naa lu ci des nag dañ leen di taseel tegal ci kar ngeen seetaan ko noonu rek, ndaxte fuñ waxee Serigne Cheikh Ndigal Fall rek turu Yàlla war naa jub, te turu Yàlla fu mu war a jubee rek ci biir kër gi sëñ bi la war a bokk. Bon nag ñu ngi ci biir kër gi nii.
Ngeen ko, lii mooy ñaanu Serigne Aliou Fall fii si Sam Fall. Mel na ni sikkar nañ ba pare, waaye gis nga ko duñ doyal mukk nag. Waaye Serigne Aliou Fall mérito lii. Serigne Aliou Fall dem na ba dem na si ndigal ba mu ngi jaajëfal ñëpp rek.
Yàlla fii la garabu ngi gis gi saxoon, waaye Yàlla daf ñu doon yeesal barab bi. Ngi gis gi nag mel na ni tere Yàlla jagleel na ko Serigne Cheikh Ndigal Fall ba mu ngi ci buntu këram. Waaye ba mu jógee fii ñu ne ngi gis gi dee na, waaye ndeysaan Yàlla da ko àndale ba sa buntu kër Serigne Cheikh Ndigal, nga xam ne moom barab bi matul sax 30 mètres. Nga xamante ni gis ngeen tey kër gaa ngi nii, barab baa ngi nii, fépp gis nga nu mel ni koy murid yeesale. Nga xam ne barab bi sëñ Babacar Mbow tey moo yor wàllu yeesal bi, nga xam ne tey bu noppiwoon tey ay milliards barab bi bu noppee rek mat na ko. Nga xam ne ni def lu baax rek am solo. Serigne Touba Cheikh Ibra Fall fii leen daje woon ci Mbàkke Kajoor, ñu ñëwaat ñu itam ñëw, nga xamante ni loolu moo mag sunu lépp. Yàlla mën ñu taw feexal ba ñu ñëw bokkaat ci Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. Yàlla mën ñu taw feexal ba ñu ñëw toogaat ci barab bi di ñaan, ba ñëw di ko xoolaat, di ko filmer, di ko woon murid yi. Ñu ngi ñaan Yàlla barab bi yegg ci jàmm. Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg, Serigne Cheikh Jëmb yàlla na fi yàgg, sama Serigne ba Serigne Cheikh Ndigal yàlla na fi yàgg. Murid yëpp yàlla nañ am jàmm, murid yëpp yàlla nañ gudd fan ci barke Maam Cheikh Ibra Fall. Yàlla nañ am nawetu jàmm ak bu ànd ak xéwal. Barab bi ne gis nga ko nu ko Serigne Babacar di defee, ànd ko murid yi, nga xam ne kenn ku ne saw ñaq boo ko mënee na fi dugg. Te lii kat du caaxaan. Barab bi tey bu yeggoon danañ xam ne defal lu defal Yàlla rek am solo. Serigne Touba fépp foo xam ne jaar na fa rek def na fa loo xam te ni mandarga moo xam ne mandargaam texe la, mandargaam texe di nag Yàlla na ci Yàlla musal. Kii nag mooy liggéey boo xam ne mooy mandargaam texe. Yéen a àndalee nag waa Yaatal TV, nga xam ne fu ñu dem seen tànk yegg fa ci wàllu umma bi, wàllu kër Serigne Touba, wàllu kër Maam Cheikh Ibra Fall, des na leen ko woon ni ñu ko bëggee. Lii fulla ak fayda. Abonné leen te aimé. Ku si am kii bi application bi wala nga am lien bi, envoyé ko sa morom mi, envoyé ko lien moromam, ñu xam ne yoonu murid nii rek lay doxee. Mbir kat boo sa tokkee te nga xam ne lu baax la, da nga koo war a yaatal. Yaatal nag dafa am solo. Ñu wëlbati ko suñ télé bi tudd Yaatal. Bon na ñu ngi jaajëfal ñëpp. Kon nag ngeen xam ne tey fii la Serigne Touba daje woon ak Maam Cheikh Ibra Fall. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi diin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Addiya Serigne Touba Cheikh Ibra Fall. Jërë ngeen jëf. Ban teg leen foofu seen baaraam, ngeen ànd ak waa Yaatal TV. Ba ñu génnee siyaar itam, lii mooy ëttu barab bi, yaatu na lool. Xaar naa saara defal nañ ko defar mucc ayib. Bon ñu ngi jaajëfal ñëpp, ñu toppal leen ko rek ba xam luy xew. Nga noonu, fii moo doon ngi gis, fii la Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall daje woon. Fii mooy ngi gis nekk Kajoor, ñu gën koo xam ci Mbàkke Kajoor. Lee mooy daara Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne moom lañ jox sëñ Cheikh jëm ñu ko yeesal. Sëñ Babacar Mbow nekk jëwriñ ja. Yàlla na Yàlla guddal fanam moom itam leen jaaj.